Ah, mi ngi noonu Ngoné, tey dañuy def rek dugg directement ci li nga xamante mooy waxtaan bi. Naam, dañuy dem ci Adji Sarr. Donc nationalité suisse bi ñuy wax que ni am na ko, def na coow, polémique. Donc Yoor Yoor tey génn na ne loolu amul. Adji Sarr, ban jaaxle nga ci am ki nga xamante moom mooy Ngoné ci nationalité bi nga xamante ni ñi ngi wax que ni am na te amul Suisse?
Nationalité suisse bi nga xam ne moom la ñu wax ci li nga xam ne mooy Adji Sarr.
Waaw.
Abdou Khoudia, nationalité suisse du noonu rek ngay tëbee am ko. Même boo dugalee asile sax, yaakaar naa ne loolu, yaakaar naa ne dana jël temps. Ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur di dugal asile sax xam nañ bu baax li ma leen wax.
Waaw.
Nationalité du noonu rek ngay tëbee wax ko, surtout nag ku mel ne Adji Sarr ak li mu def ci réew mi yëpp. Xanaa kon boobaa Yàlla gëmmentu nag wala Yàlla nelaw, Yàlla seetaan.
Kon Adji, yow jàpp nga ni mënul am li nga xamante ne
Amul nationalité bi ñuy wax noonu du dëgg. Dara du ci dëgg. Adji Sarr ñu tëb rek ne am na nationalité ak lépp loo xam ne lu mu def ci réew mi, mu xëy rek Yàlla baaxal ko.
Waaw.
Mu xëy rek Yàlla bellil ko. Mu xëy rek Yàlla bàddil ko. Macha Allah. Léppam baax, léppam normal di avancer. Loolu gis nga am na loo xam ne sax boobaa nga xam ne Yàlla nekkatul sax kun fa yàqun gi ñu koy wax. Parce que am na yeneen loo xam ne Yàlla du ko seetaan. Da ngay xool ci coow lii. Adji Sarr mi tëgg, ñaata bakkan ñoo ci rot?
Waaw, ci coow Bari na de.
Ñaata nit a ñàkk seen liggéey?
Bari na.
Ñaata nit lañ ci amputé? Ñaata nit ñoo ci yàqule?
Dëgg la.
Kon bu ñu waxee ne diw mii nga yàq li ngay def yëpp, tubaarkàlla macha Allah, ma ne ñi ko war a jox nationalité sax bu ñu googliser Adji Sarr bàyyi ko.
Buñ ko xoolee ci Google bàyyi ko.
Ma ne buñ ko googliser ba ko.
Ok.
Adji Sarr ku ko war a may kayit boo ko googliser sax ba ko. Parce que boo xoolee lim fi tëgg ak lim fi def yépp, nga jékki-jékki rek nga ne yow dugg nga Suisse, nooy la nga am nga kayit am lépp. Adji Sarr sax dama lay wax, Adji Sarr ñaata visage la fi wane?
Bari na.
Adji Sarr lu ne nga fi wax. Bu tayee ñu ne Adji Sarr am na jëkkër.
Waaw.
Bu tayee ñu ne am na ñaari xaj, tuddee ko ñaari kilifa Sénégal. Wax nañ ko fi. Adji Sarr sëy na. Adji Sarr ci condition yu baax. Yow xanaa xamoo ne Adji Sarr bu nekkee ci condition yu baax, heure boo ko tuddee bu xëyee ngoon def vidéo, surtout fii Feeling Dakar. Heure boo tuddee Adji Sarr bu ngoon jotee mu génn lastandeeru taxaw ci talon 50 centimètres.
Am na benn vidéo bu génn sax, benn image am boo xamante ni mu ngi sol rouge.
Ay Vidéo teg sinabam laa la wax, xam nga new ma la photo rek, waaye boo lee wanee ne Adji Sarr boo ko déglu, boo heure boo tuddee turam mu nekk ci lu neex, day génn balaa ngoon mu génn lastandeeru sol ay talon def ay vidéo pour wan leen ne maa ngi baax.
Waaw.
Dafa am leen loo xam ne Abdou Khoudia, Yàlla suñu borom sax du ko seetaan. Ndax yow mënoo fi créer loo xam ne lu rey ñaata nit.
Bari na de.
Nga taxaw yow xale bu ndaw nga ne nga yàq sa der, sa àdduna ak yow ci bi ñu nee Adji Sarr, yow xanaa tubaab bu bon, ban tubaab bu baax, ban tubaab bu riis, ban lu tubaab di ndayam ak baayam di tudd. Laa la wax, tubaarikàlla macha Allah, kii l'histoire retiendra ko. Tubaab ba war a toog googliser Adji Sarr mu ne kat kii daa joxe lii yëpp ca salon de massage la doon liggéey ak audio yi fa génn, ñi mu may ak ñi mu lebal ak ñi mu fàtte fayeeku.
Daa joxe.
Kan mooy takk Adji Sarr? Yooyu yëpp ñuy wax dara
Kon nationalité bi gars yi dem nañ ba si kër yi, loolu yëpp dara amu ci, Ngoné.
Sàcc bu dul raw, Abdou Khoudia, jot na yàqi nelaw. Sàcc bu dul raw li président Diomaye wax ci Adji Sarr.
Waaw.
Wax ko ne fu mu mënta nekk tubaarkàlla dañ koy jële indi ko.
Waaw.
Eh, dama cee jooy ba wadd.
Ah.
Dama cee jooy ba wadd ba jibile takk sama ndigg ba mu dëgër jibile.
Ci sotti Diomaye bi nga xam Defoon
Déggoo li ma la wax? Dama cee jooy ba wadd, xam ne lii mu wax nii mooy dëgg. Adji Sarr fu mu mënta nekk laa la wax, dañ koy jëli ñëw indi ko fii ci réew mi. Parce que xam nga li mu def la, li mu liggéey ci réew mi, parce que buñ ko bàyyee tey loolu jàll, képp ku mel ne Adji Sarr mën nga taxawaat ci réew mii, ñu sant la lu mel noonu, nga taxawaat fi di tuumaal li nga xam ne mooy kilifa.
Dëgg la.
Adji Sarr lu tax ñu koy baal? Adji Sarr du baal, di kenn du ko baal. Fu mu mënta nekk, asile du noonu nga koy amee. Asile procès la boo xam ne da ngay wax, ñu déglu la, xool. Da ngay gis ñoo xam ne def nañ 5 ans États-Unis ak feneen ak feneen, mënuñoo fexe ba am asile. Asile du loolu.
Du loolu.
Du noonu nga koy amee. Ñi koy déposé ay réfugié politique mën na nekk.
Mais Ngoné- Mën na nekk.
Ñi nga xam ne dañoo ne ay ñaari tur lañu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ne ay lesbiennes lañu, ñoo xam ne dañu am créer ay problème ak ay faux compte ak ay problème, damaa am problème mu ki ma bëggoon takk lii ak laa.
Ay problème.
Am na lu bëri loo xam ne ci asile la, mais kii kii nag tubaab bu koy may asile nañ googliser Adji Sarr xool.
Waaw. D'accord. Ngoné, Abdou Nguer dama ko seetaan, ñu déglu ko, mu ne amoon na ay jamono da daan jaxase presse bi, ñuy bind loo xamante ni amul, ba Adji attaqué ko.
Ci jaxase la dëkk.
Donc léegi dañuy déglu audio bi, après ñu ñëw ci li nga xamante ne nii Abdou Nguer wax na ko que ni jamono jooju da daan manipuler presse bi, ñuy bind lu leen neex. Ba Adji jot na ko ci woo ba attaqué ko. Dañuy déglu, après ñu dikkaat ci loolu, Ngoné.
Réeral.
Yoroon chargé pour réeral presse bi, réeral leen. Man maa réeraloon waa Seneweb.
Waaye léegi noonu Mais noonu la réeré woon Sénégal mu jëm na réeré, mais noonu la réeré woon.
Dama koy assumer.
Kii amul fayam, aji amul fayam.
Temps boobu mooy kii affaire yi.
Waaw.
Ci bind. Tey nag information yu baax laa ko daan jox nag, yu baax. Mais jour boobu comme xale baa ngi dem, bu bëgg a profité.
Waaw.
Ma ne ko xale bi demagut, dañuy fen rek.
Te ba fekk départ na. Ma ngi ci avion
Ma ngay takki bagage sama ka kii.
Joxe
Te suba sama woo ma di allo, hein hein, musoo maa def lii. Ma ne ko ah, situation bee ko laaj rek.
Dafa woon a ngeer dafa yàgg protégé sama doom ji.
Man ba ma gisee ngeer mu gunge ko procès.
Aji nekk na fii ay at, may dem këram, ñuy añandoo, reerandoo. Mais waa Pastef mënuñu fexe ba xam ko.
Te ñëpp a ci feeñ. Dawaat.
Ñëpp daw.
Mais kii rek moo dem ba mu jeex.
Añandoo.
Toog.
Reerandoo.
Ba topp ko ba Suisse.
Semberendoo.
Fëlaarendoo.
Waaw.
Mu waxaale la ay mbir, nga toogaal ci ay mbir.
Toog waxtaan.
Toog waxtaan, mu jox la.
L'agent de bi ñu ko doon garder.
Waaw.
Maanaam musuñu ko bàyyi.
Saa tere ñu foto aji nga bàyyi mu aji gunge nu.
Musuñu ko bàyyi mu wéet ak kenn.
Waaw, agent bib ba.
Dul man. Toog ba leen ngeen toog nii, nee lañuy toog.
Ay waay ndaw Samba.
Mais su ma mësaa ñëw toog ci salle bi, man ak ki may benn tur may bañ a tudd. Su ma ñëwee toog, kooku buy dem di julleeg di yooyu, man foofu la ñuy toog, ñuy waxtaan, yor téléphone am, ñuy essencé.
Li ma naqari neex na ma.
Moo tax am na koo xam ne bañ ko bëggee nommé. Leen xii ngóor see tax.
D'accord Ngoné, dégg nga lu Abdou Nguer wax, nee na jamono jooju moo doon jaxase Sénégalais yi, rawatina presse bi. Xam nga loolu rek wax ji nga xamante ni wax ju ëpp la.
Ba tey wàccagul ci.
Waaw, maa doon manipuler presse bi. Ndax dama neen ne Adji Sarr mi ngi fi, te boobu fekk na Adji mi ngi Suisse. Nee na Adji woo ko di ko attaqué. Tey nga yaakaar ne Abdou Nguer demul ba jëfru di wax loo xamante ne ni vraiment mun na andil li nga xamante moom mooy boppam musiba, mun na andil ki nga xamante moom mooy Adji musiba. Ban jàngat aussi nga am ci lu Abdou Nguer wax?
Waa, jàngat bi ma ci am mooy wane na moom dafa jógul sax ba tey moom ci Abdou Nguer ci jaxase jógu ci, parce que ñu ngi déglu ki def interview bi, mi ngi naan ko da nga koy yàgg a défendre.
Da nga ko yàgg défendre.
Da nga yàgg a défendre. Man chaque jour ma ne Abdou Nguer, soo xoolee bi muy ñëw ci presse bi, lan la waxoon?
Frère am la.
Frère Adji Sarr la.
Waaw.
Mu dekk ci mujjee ci ki défendre Adji Sarr, mujjee nekk chroniqueur Adji Sarr. Mujjee nekk loo xam ne dafay taxaw di yor défense Adji Sarr, di toog ci plateau yi di wax défense Adji Sarr, ci koo xam ne ci frère am nga njëkkee. Ba pare Adji Sarr nga ne dem na, nga bëti ko, parce que moo leen wane gis nga ñii nekkuñu ci dëgg, ci ay sos la ñu nekk, ci ay naxaate la ñu nekk, ci ay wax joo xam ne teguñu ko fenn.
Adji Sarr,
Yow mënoo njëkkee yow ci frère Adji Sarr, nga mujjee naan da ngay défendre Adji Sarr, nga mujjee nekk chroniqueur ci APR, nga mujjee nekk ay wax yoo xam ne naan damay défendre diw. Gis nga ñàkk a wax dëgg googu mu wax. Adji Sarr dem mu naan mi ngi ci réew mi, loolu noonu ñoom ci loolu la ñu dund ba tey, autour du pot la ñu nekk di tourner.
Ñoom.
Ñoom ba tey ci loolu la ñu nekk rek di gëlëmal nit ñi. Mais gëlëmaluñu nit ñi, seen bopp la ñuy gëlëmal. Bu ñu yaakaar ne Adji Sarr mën naa raw ci réew mii, billaay waxuñu dëgg, parce que seen jikko la ñàkk toog ci yàgg toog ci plateau. Kuluna boo ko doonee, kuluna rek ngay doon bi si repose. Kuluna bu ndaw ya nag, yu ndaw yi nag, kuluna yu ndaw yi ñoo gën a dangereux.
Ñooy génn di wax.
Ñooy génn di wax parce que ñoom la ñuy yónni di leen yebal ci plateau yi, ñu toog di diaboliser ay nit di wax. Abdou Nguer waxam gi mu wax da koo tegul fenn parce que seen jikko la.
Nee na Adji ci boppam moo ko attaqué ne ko ba li may wax loo. Loolu tamit bañ caa nga ci am, dafa mel ni ñoom ñaar déggoowuñ ci même côté.
Déggoo li ma la wax. Ñoom ñaar.
Ci cadre Suisse bi ñuy wax nationalité bi dem naak demu.
Déggoo li ma la wax, ay Suisse beeg ay mi ngi ci dëkk bi, ñoom ñaar.